Alhamdulillahi.
Faslun lii ab dog la fil yow mi ca bis ba al aaxiri bu mujj ba. Kafaanaa yal na fegal nu allahu Yàlla taala kawe na ahwaalahoo ay tiitam. Imaanukum ak gëm seen bil yow mi ca bis bu mujj ba tasdiixun mooy ak dëggal bii ci moom, wa billasi ak ca la nga xam ne xadixtawaa làq na ko fantabixi yeewul. Kon daal gëm àllaaxira mooy da ngay dëggal ne bis la boo xam ne dana mës a ñëw ak ya nga xam ne dana ci xew yépp. Kan nasri ni ki dekki ga, wal xasri ak pànq ma mooy dajale ga ñuy dajale nit ñi ci benn barab, wakal miisaane ni ki balaas ya nga xam ne moom la ñuy peesee jëfi yiw yi ak jëfi safaan bi, wal xaw di ak déeg boobee nga xam ne mooy déegub yonent bi, te képp ku ci naan duutoo mar, te buñ jógee siraat bay waaja dem àjjana lañ cay naan doog dem àjjana. Wal jannate ak àjjana, wa niiraani ak sawara yi, waka siraat ak niki siraat mooy pom boobee nga xam ne moo tiim jahannama, te balaa kenn dem àjjana fokk nga jaare ca. Ci jaarin wi nag ci la ñuy mën a mucc, ci la ñuy mën a ñàkk mucc, ndax am na ñoo xam ne dañuy gaaw ni melax, am na ñoo xam ne dañuy gaawee ni fasu naaru góor, am na ñoo xam ne dañuy gaawee ni kuy temp. Te xam nga ne kàmbuk sawara soo ko tiimee di temp, tàngooroo dana la gand ba nga daanu ci, wal xiyaasu billah. Wal muróori ak romb ga, wal xisaabi ak regle ga, waka safaati nabi ak niki ràmmug yonant bi, wal xiqaab ak mbugal ga. Yooyu yépp da ngay gëm ne àllaaxira làq na ko. Kon nag yu xaasabu def na xisaab almaru cem sa xalal xitmiir ci kem xitmiir, maal fatil ànd ak fatil, waxala naqiir ak ki naqiir. Nit ki daal lu mu def lum tuuti tuuti ba toll ni xitmiir, wala mu tuuti ba toll ni fatil, wala mu tuuti ba toll ni naqiir tam, bu yowmal xiyaamee def na ko contrôler, lu ca diw yiw ñu fay ko ko, lu ca dib safaan ñu mbugal ko ko. Waaye lan mooy xitmiir ak fatil ak naqiir? Mu ne wal farxu tàqalee ga bay na luqati naqiir diggante luxay naqiir, wa luqatil fatiili ak luqatil fatil, wal xitmiir ak xitmiir. Boo bëggee xam ñetti baat yi benn bu ne lu muy firi, danaa naqiiruhaa naqiir seen zahrun nawaati mooy bitib kimbir ba. Kimbir mooy saalub tàndarma. Saalub tàndarma am na lu mel ni am xunti mu ci nekk, xunti moomee la ñuy tudde naqiir. Wal fatiilu fatiil yëkkoon daa nekk fii batnihaa ci biir xunti ma, li mel ni ak siddiit goo xam ne mooy nekk ci biir xunti mi, loola la ñuy tudde fatiil. Kon nag mays ràññaleel yaa nabil yow aji xellu ji ba xàmmee naqiir ak fatiil. Wal xisratu xollit wa albayda wa di aji weex fi tafsiri ca pirima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xoona danañ ko wooyee bil xidmiir ci xidmiir. Xam nga ne saalub tàndarma am na deru telef woo xam ne moo koy muur, der woowee li ñuy tudde xitmiir. Lim ci jublu rek mooy nit ku lim def lum tuuti tuuti bu yowmal xiyaamee def na ko régler. Mu ne wa yàqoon dana tàbbi alxisaasu fayu bay na jàmmaa diggante njëkk. Njëkk mooy xar mu amul ay béjjén, wa bay na xar naa ak diggante boroomi béjjén, li adalin ngir maandu sàmmaa ca foofee. Diggante xar moo xam ne fii dafa amoon ay béjjén tax muy daan xar ma nga xam ne dafa amuti béjjén, te ñoom ñaar ay bàyyi ma la sax, bu yowmal xiyaamee def na ko fayu ngir sun borom ak maandu la bëgg. Dafa bëgg boo ëppee doole nit itam bu ko ko wan, danga ko war a yërëm. Looloo tax ñu misaal ko ci xar mu ami béjjén ak mu amuti béjjén. Mu ne chakartoo sant naa ko ala firaaxiye ci sama tàqalikoog al xisaaba réglé. Waaye nag man sant naa sun borom ngir xisaab moom mu ñuy wax man bokkuma ci, maa ngi bokk ci ñi nga xam ne yadxuluuna al jannata bi xayri xisaabin. Wajaan lii akuk defam kulliyat yi sama lépp Xayra ixtisaab ji ngeen ji sàkku tiyaaba. Sant naa ko tam ndax lépp lu ma def mooy xeetu jaamu Yàlla wa ca gën nga xam ne moom la ñuy sàkkoo tiyaaba. Mu ne mawtun dee, su'aalun laaj gañuy laaj ci bàmmeel nga xam ne Munkar ak Nakiir ñoo koy def, wa asaabul xabri ak mbugaluk bàmmeel, ndax kuñ laaj te tontu wala nga war a tontu fokk ñu mbugal la. Yadxulu dana tàbbi fil yawmi ca bis ba al azimi ba di aji màgg fadri xamal. Maanaam dee ak laajug bàmmeel ak mbugalug bàmmeel, loolu ci yowmal xiyaam lañ koy boole. Is ngir alxiyaamatu yowmal xiyaam xiyaamataani ñaari yowmal xiyaam lañ. Suxraa ba gën a ndawe mamaatu kulli ma insaani mooy faatu gépp nit. Képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam ju ndaw tàmbali na. Wa baxdaa ginnaaw ba alkubra yowmal xiyaam ju mag ja. Wa tilka te loolee an nafxu mooy walga fi suuri ca bufta ba. Laa yaati Yàlla bu mu dikke ma bi sama jaayanteeg sama borom fasxun ak firiku. Yowmal xiyaam bu mag bi nag mooy boo xamee ne ñépp faatu nañ, nga xam ne wal nañ bufta bi ba ñépp dekkiwaat. Ndax xam nga ne dafa am wal gu njëkk goo xam ne buñ ko walee lépp lu doon tooy ci kaw suuf day wow. Moo tax Alxuraan naan wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati man fil ard illaa man atallah summa nufixa fi uxra fa isaa hum xiyaamun yanzuruun. Bu ko dee buñ ko walaatee nag, walaat boobee ci la ñëpp di dekkee. Ndax dañuy wax ne bufta lu mel ni béjjën la boo xam ne dafa def ay bën bën. Lépp lu amuk ruu wala loo xam mi ngi doon dund di tooy am na bën bën ci béjjën boobee. Suñ ko walee ngelaw la bu jaaree ci sa bën bën nga daal di dekki. Bu ko defee nag yowmal xiyaam ju mag ji nag doog a ñëw. Te bu boobaa nee na la ma jaayante woon ak sama borom dara du ca firiku, nam ma ko waxe woon la koy defee.